Abdul Aziz Ganaye def la nii ci Yonent bi seen loxo yi ca kaw si mooy doonay Yonent bi def la nii ci Yonent bi jug leen màggal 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 Yonent bi Baayu Maodo Baayu Col la Baayu Sëñ Bay Si Abdu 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 Baayu Sëñ Bay Si Abdu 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 def la nii ci Yonent bi Baayu Maodo Baayu Col la Baayu Sëñ Bay Si Abdu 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 def la nii ci Yonent bi Baayu Maodo Seen loxo yi ca kaw def la nii ci Yonent bi Baayu Maodo Baayu Cerno Baayu Sëñ Bay Si Abdu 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 Abdu
Mahamadu maljauna.
Dëgg la, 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 dëgg la. Waaye ni ñu màggal borom bi jaaw bu rafet ba, waaye loxo borom bi ca kaw génn góor.
Umdatuna, umdatuna, قدوتنا kenn du yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
يوم الجزاء فخرنا به العباد فرحمي، به العباد فرحمي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu bokkee musu ci seytaane, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli di sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom guddi gu tedd gi. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, jiital ci nuyoo bi dogi ci Cheikh Seydi El Hadji Malick bi fi nekk, di Serigne Abdoul Aziz Sy ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Babacar Sy ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Wàcc nuyu imam Ali Moussa Samb ak ay ma yi teew ci jotaay bi, asaatiis yi, teg ko ci loxo imam Adama Ndiaye di imaamu penc bi. Ñu ngi nuyu bu baax monsieur le maire Seydi Aliou Ndoye Ngiraan, di ko ndokkeel ci fii ñu toog, di ko joxit wàccuwaayam bi ko Yàlla jox. Wàcc ci noonu nii monsieur le maire Abdoul Aziz Paye, toog fi toogaayu maire Fass Gueule Tapée Colobane, waaye xasatan toog fi toogaayu doomu penc mi ndax Abdourahmane Kébé. Nii mboolem mbokk yi teew fii yépp, Mouhamadul Amin Meng, chef de penc, ñu nuyu ko, teg ko ci loxo Alxaaji Maham Meng, mu jaar ci notable yi fi teew ak dignitaires yi seq penc yépp, nga xam ne ñu nag moom ñoo seq guddi gi. Di nuyu suñu yaay présidente Adja Ndeye Fi Ndiaye, di présidente daayira islamique ak tijaniyat Chubanu Abrar bu sunu maam El Hadji Ahmad Lamine Diène. Nuyu ko ci suñu yaay yi fi teew yépp, waaye nuyu penc mi, sunu bàjjan yeeg ndey yi fi teew yépp, ñu teg ko ci loxo bàjjan Marie Pierre Paye. Nuyu mbooleem doomi penc yi, Tafsir Abdourahman Gaye, ñu nuyu ko, ziar ko, moom mi nga xam ne kóllëre moo ko indi ngir Yàlla ak la mu seqoon ak sunu baay bu tedd ba, Alxaaji Ousmane Ndiaye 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 Abdou.
Ak mbokk yi tedd yi mu àndal yépp, Sidi Ahmed Mbaye ak sëtu Maam Moussa Ali yi bàyyi ko ca barab bu tedd ba di xadara bu yaakaaru ba di Tiwaawan, ñoom ñëpp ñu ñuy leen ziar leen, ndokkeel leen. Tabarakallah, dañu bëgg jublu ci programme bi bu àndee ak dogalu borom bi subhanahu wa taala. Dañu bëgg jox imam Ali Moussa Samb mu seet kenn ci njaboot bi ku joxe ñaan. Ñaanoon nañ ndax naam sax, waaye téye waaye yan teñ da caa baax. Kon ñu jox imam Ali Moussa Samb mu seet kenn ci ajjima yi, fa tabarakallahu, mu joxe ñaan. Alxaaji Mohamed jublu ci programme bi. Sunu yëglee ñun ñëpp, ñu bàyyi kàddu gi Tafsir Abdourahmane Gaye mu jaar fa mu daan jaar ak pénc mi, waaye ci lu gàtt gis nañu ñëpp, Yàlla gis na ñëpp, te ku Yàlla gis, ku la gisatul amul solo.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, dañ ma jox ne naa seet ku joxe ñaan. Man nag penc mi gan laa fi, imaam baa ngi nii toog, imaam seetal koy jox mu joxe ñaan.
Waaw, kon nag sunu sëriñ a ngi nii toog, te kenn ku ne bëgg nga dégg sa kàddu sëriñ, sa ñaanu sëriñ. Kon dañuy jël kàddu gi yëpp jox ko sunu sëriñ mu ñaanal njaboot gi.
Jërëjëf Ndiaye.
Ok, asalaamaaleykum. Xanaa ñu ngi ziar ñi fi teew ñëpp. Xanaa ñu def fatiha, salaatul fatiha, ñaan Yàlla lii ñuy dugg, Yàlla nañ si dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp lu ci yiw Yàlla sotti ko ci ñi fi teew ñëpp, muy sutura ak barke. Kon ñu def fatiha, salaatul fatiha si ndigalu imam. Bismillah.
Mu ne: اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره حق قدره حق قدره حق قدره مقداره. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وعدتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الفضل بحمد. آمين. Yal na Yàlla nangu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu képp ku teew tey ci pencum Cëddeem ci seen gàmmu gi di gàmmu Ndakaaru. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sunu sëriñ, Sëriñ Abdul Aziz Sy, mu tasaareel ñu ko képp ku nekk ci tànt bi. Ñu ngi nuyu mboolem kilifa yu fi ne, di nuyu imaam yi fi nekk, di jël seen nuyoo di ko teg ci nuyoo imaam ratib ak imaamu Cëddeem Adama Ndiaye ak notable yi nga xamante ne ñoo fi teew. Di nuyu fukki penc yeeg ñaar yi fi teew, di nuyu tamit mbokk yi, di nuyu xarit yi, di wax ne tey dellusiwaat nañu fii ci pencum Cëddeem ci di doxal ndénkaane bi ñu mag ñi bàyyee. Dañuy faral di wax ne gàmmu gi di sunu gàmmu, gàmmu mag ñi la. Tafsir Abdourahmane Gaye bi mu fi njëkkee ñëw di gàmmu, di ñu gàmmul ñun, ginnaaw bi sunu baay Ousmane Diagne génnee àdduna, dafa am benn wax bu rëy bu mu waxoon. Mu ne gàmmu gi soo leen ko gàmmuwul, dinaa jël samay ndongo ñëw fii wàccee kaamil, Ñaanal mag ñi, jëlaat sama bagage ñibbi. Donc gàmmu gi gàmmu kóllëre moo ko lal. Balaa ñuy nag dugg ci waxtaan bi, dañuy fàttaliku rek ñi nga xamante ne ñoo nekkoon fii doon ñëw bokk ak ñun bés bi te Yàlla jële leen fi. Te ki nga xamante ne moo ci gën a yees mooy sunu sœur Khady Diallo mi fi génn àdduna barka démb. Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Ak sunu xarit, sunu mbokk Góora Sëy li nga xamante ne 40e jour barka démb la, fii la doon toog ndeysaan ak grand boobam bu rafet, toog ak ñun ba bët set. Yàlla na Yàlla yërëm ko, mu jaar foofu yërëmaale bépp néew bu nekk ci suuf ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Message bi nga xamante ne nag moom la ñuy jàllale, ñu ngi koy jëmale surtout ci ndaw ñi, di leen wax ne nañu yokkuwaat taxawaay ci sunu penc yi, ci sunu kër yi, ndax bu ñu yokkul taxawaay, ndono li nga xamante ne moom la ñu donn ci sunuy baay dina naax saay. Te mënuloo nekk ci penc, juddoo ci penc, màggee ci penc, jël santu jàmbur ba noppi nga màgg wan ginnaaw penc ma. Donc yéen ñëpp, mooy ñun ñëpp, nañu ñaaxante ci loolu. Ñu ngi gërëm nag waa penc mi bu baax a baax a baax, surtout jigéen ñi, ndax lii bu taxawee daanaka jigéen ñi ñoo ko taxawal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm maire yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Ñaar lañu, wante ci njaboot gi lañu bokk, ndax ñoom ñëpp bu ñu nekkul woon ci seeni ndombey tànk sax du tee dinañu ñëw ci mbir mi. Ak garaat bu ñu mënta am dinañ fi ñëw, ndax mbokk lañ d'abord. Dañuy faral di wax ne sunu cër ci kër Seydi Hadj Malick mooy Sidi Ahmed Sy, ñun waa Plateau, ndax ñoo bokk ak moom ci deret d'abord, ndax sunu maam Rokhaya Ndoye ñëpp xam nañ ne waa Cëddeem la. Donc ñu ngi ci ndokkeel bu baax sunu sëriñ Abdou Aziz Sy, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk taxawaayam. Ñun amuñu kenn ku ko ëpp moom fii ci Ndakaaru, amul fenn fu ñu koy jéggaani ji tamit, ndax moom doy nañu sëkk, mat nañu sëkk sëriñ. Donc wax dëgg Yàlla mooy sunu mbokk te moom mooy sunu sëriñ. Yàlla na Yàlla dëgëral cëram. Wax ji nag mënul gudd, sant nañu ñëpp, ndax ni ko bàcc waxee léegi, Yàlla gis na lépp. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bugguñu guddal, ndax imaam ratib day faral wax ne ñun suñu wax indiw ñu fi, waxu sëriñ bi moo ñu indi, moo ñu fi indi, muy tafsir Abdourahmane Gaye. Donc loolu moo tax ñu ngi koy gàttal, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla mu dolli ñu jàmm ak sutura.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xawma dama war a wax ci kàddu maire wala dama war a wax ci kàddu doomu pénc mi, doomu Ndakaaru. Kon léegi moo wax ci wàllu maire, imam tàggu na ma. Di ñuy ki ñu fi teew ñëpp, di jël nuyoo bi di ko jaarale ci loxo yi Sëriñ Abdoul Aziz Sy, mu wàccel jaarale ñu ko ci imam ratib, mu jaarale ñu ko ci imam Adama Ndiaye. Ñu nuyu njaboot gi ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Di toftal sama wax ci li ma wax léegi rek, parce que wax ji bugguma mu gudd, bugguma mu yaatu. Di fàttali yaa 40 ans yóbbante suma maam, suma turandoo El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick, bi may wax ne Abdou Aziz, foo nekk ci àdduna, koo gis mu mag la, jàppal ne moo la gën, koo maaseel ne jàppal ne moo la gën, ku la féete ndaw jàppal ne moo la gën, ndax ki la mag jaamu na Yàlla loo jaamoogul Yàlla, ki nga maaseel xamal nga sa bopp ayib boo ko xamalul, ki la féete ndaw def, ki la féete ndaw def nga bàkkaar yu mu defagul. Asalaamualeykum, kenn ñaanal ma.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu kilifa yëpp, di jaar ci suñu sëriñ Abdoul Aziz Sy, la jox sa wàccuwaay.
Di am mbégte itam ci li fi Maxa rab fàttali léegi ni muy mottali, ñu koy ñaan loolu, di leen gërëm ci taxawaay bi. Bu limee day gudd mu daanaka, parce que xam naa ci li mu ne. Waaw, loolu nattu bokk na ci nattu yi gën a diis ci li ma jàpp bokk. Waaw, sama nijaay li mu doon wax, dëkk fenn yombul. Donc liggéey say biiri mbokk, foog en tout cas ci la ñuy peese nit, ci li ma gërëm, li ma jàpp bokk. Kon Yàlla na la Yàlla taxaw yooyu itam. Suñu rakk yi yor bu mu mas a yàqu ci seeni loxo. Loolu dañ koy ñaan. Tafsir Abdourahmane, ndegam dama ne damay gàmmu, nga ne ma jox la sarax yi, kon nag boo gàmmoo danga may jox sarax si. Waaw, moo teg marché bi, ñu d'accord ci. Soxna yi, maa ngi leen di Adja yi fi nekk yëpp di leen nuyu, di ko teg ci loxo Adja Marie Pierre, parce que dañoo ànd jóge léegi ci Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan nag, bi ma fee génn la yu bëri di ñëw sama xel, parce que dama jàpp ni xëy na Yàlla mooy niital nit ñi yenn saa yi te duñ ko yëg. Ni Masaalikul Jinaan lan lañ fay célébrer fi mu ne nii mooy ñaari guddi Ndakaaru yi. Bu ñu nee ñaari guddi Ndakaaru te ñu ne cëddeem, ah, li muy wax bëri na. Yàlla baaxee ñu ren ñu jël mbeddu Ndakaaru tudde ko sëñ Muntaxa Mbàkke. Ci même délibération bi ñu tudde Ibra Binta Gueye Mbeng, te ñu xam ne moo ko dalaloon fii ci Dakar. Ci même délibération bi ñu tudde sëñ Mbaye Sy Mansour. Ci même délibération bi ñu tudde Thierno Mountaga Da, Thierno Mountaga Tall, Seydou Nourou Tall, ngeen baal ma. Kon léegi bu ma koy xoolaat, bi may gisee ñi newoon ci tànt ba, grand sëriñ yóbbu fa collectivité lébu gi, représentant yëpp, parce que dañoo ren collectivité bi lañ ko parrainé. Ma xool li fa newoon, maanaam suñu tarixa yëpp ci ñu ngi daje foofu ci maam Limaamu, te maam Limaamu ñu jël rue Carnot tudde ko Matar Sylla Xari Mbeng, Xari Diop, ngeen baal ma. Te bi may laaj grand sëriñ, ma ne ko waa ñun ci ban famille la ñu war a dem pour lii? Mu ne ma amul ñaar, ci xalif général Laayeen yi ngeen di dem, parce que mooy descendant am direct. Kon bu ñu xoolee loolu ak li newoon ci tànt ba, ba ci en tout cas tarixa yëpp fi teg fi, ma ne ñu ngi sant Yàlla, parce que loolu it siggil na askanu lébu, parce que grand sëriñ wax na fa ay kàddu yu rafet, fàttali loo xam ne ñi newoon ci tànt bi leer na ma ne xamuñu ko, maanaam sëñ Touba bi mu ñëwee fii, fi mu jaar ak li mag ñi def. Kon nag am na ku ne nañu topp sàmm li fi mag yi bàyyi, kon Yàlla nañ ci Yàlla jàppale. Maa ngi jéggalu nag, waaye il fallait ma baalu leen pour daaw. Maa ngi gàmmu de, waaye gisaguma dara de. Xam naa dama newul ku fi sopp sëñ Babacar rek moo tax affaire yi ñëwul. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal. Jërëjëf imaam ratib bi moom, maa ngi sant Yàlla. Ma lay gis ngay ñëw di jóg di toogal sa bopp. Yàlla na Yàlla xeeb te dolli, parce que dañ laa soxla, dañ laa soxla. Yéen ñii dañ leen a soxla fii. Bu may xool ma libaas mbeng di téye bopp, dañ leen soxla yéen ñëpp, mag ñeeg ñi féete ndaw, parce que maxa xaw ma, maxa la xaw ma yow tàmbali ngeen wax ci ndaw ñi, di wax ci suñu askan. Mbir mi foofu la nekk nag. Waaw, loolu moom wareef la ci génération yi, ci mag ñi ba ci suuf, maanaam ñu delloowaat mbir yi fa mu waroon ne. Loolu nag yombul. Maa ngi jéggalu di baalu àq bu baax a baax a baax, di gërëm nag ñi nga xam ne boobu ba léegi maa ngi leen yenn rek di yóbbu ñu topp moom. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Bu ma leen limee day fi gudd mooy, waaye jaar naa ko ci kilifa yi ak Abi Muntaga Daaxa Taal mi toog sama wet, nga xam ne boobu ba léegi daal fu ñu dem teewal fa plateau, wax mbiru plateau, wax mbiru suñuy kilifa.
Jërëjëf monsieur le maire Alioune Ndoye. Dañu bëgg a jox imam ratib Alioune Moussa, su daanalee ñu jox tafsir Abdourahman. Suñu demee ba tafsir fàttali nit ñi ci li nga xam ne moo ñu fi tax a daje, te moom it mu taxaw ci sàmm kóllëre gi, jaar ci sunu baay bu tedd ba Alaaji Ousmane Diagne, waaye jaarit ci mboq mu baax moomee dal Xaaji Masamba Meng. Di leen ñaanal ñoom ñëpp ba ci Serigne Issa Touré mi nga xam ne yëf yi fa la juddoo ca gàmmu kel ba ca dem am ca cër, jaar ci Alaaji Maas, wàcc ci Alaaji Ousmane ak sunu yaay yi nga xam ne ñoo ko ngànkoon yépp te jiitu ji. Yal na Yàlla boole leen jéggal te yërëm leen. Su imam Alioune Moussa daanele, incha Allah dañ koy jox tafsir Abdourahman. Ni ko Baye Maxa waxee, dafa ne gàmmu gi su ngeen demee ba tàntatu leen, ma dajale ay ndongo daara ñu ñëw ba ci pénc mi jàng fi alquranul karim, yéene yool bi ñi ma ko seqaloon ci kóllëre, delluwaat sama kër. Ñu ne kàbbaay Ousmane dafa joxoñoon lii ne su ma ko indee fii dama koy def cëru cëddeem, te cëddeem lu mu am fukki penc yeeg benn yëkk a séq yépp ca lañ bokk, xaasatan fa ñu bàyyikoo di tànk di Ngor, Wakaam, Yoof, waaye xaasatan di tër di dër tàmbalee Tëngéej ba Kayaar bu bay Gortil Ndooy. Kon bay Tafsir Abdourahman loolu moo tax mu fonk bis bi, jàpp ko ba buut balaa muy def benn programme ci weer yi dafay wax ne seetal leen ma cëddeem kañ la ak kañ ngeen jàpp. Kon ci noonu ñoom ñu ne imam nga ñaanaleel leen Tafsir Abdourahman ni mu jàppee penc mi, waaye feddali kóllëreem digganteem ak Baye Ousmane ak Alxaaji Massamba Meng. Yal na Yàlla fayal ñu ko, aji dem Yàlla jéggal leen. Bu imam ratib daanelee, Tafsir Abdourahman mooy tàmbali. Su demee ba tafsir tàmbali, ñu jox Sëriñ Abdou mu waxtaan ak mbokk yi, ñaanal mbokk yi, ñu ñaanal ko moom it. Dem nañu këram waxtaanee gàmmu gi, mu am ci mbégte, yaatal ñu, wax ñu diggante waajuram ak magu cëddeem, waaye diggante Cheikh Al Khalifa maamam ju tedd ja ak magi cëddeem, waaye xaasatan maamam ju tedd ja Cheikh Seydi El Hadji Malick. Loolu di rot ba moom muy cëru Ndakaaru fii, te maamu Lebu yi dañuy wax ne kalaa ñaani xal làmbal sab gël, te moom fi ñu toll nii mooy gëlu Cheikh Seydi El Hadji Malick fii ci Plateau. Moo tax keroog bi ñu fa demee mu waxtaan ak ñun, waxtaan ak ñun ci pénc mi ne incha Allah dinaa ñëw wéttali imam ratib, ndax ca dem lu ñu fay séddale cëru Serigne Sidi Ahmed day génn, te aw ma ku ko ëpp ci réew mi, aw ma ku ko ëpp, xaasatan nag njabootu Cheikh Al Khalifa, rawatina Cheikh Seydi El Hadji Malick. Kon moom it ñu sant ko, gërëm ko. Maxit nee na ñu ngi sant imam Adama Ndiaye ci taxawaayam ci pénc mi, ci taxawaayam ci jàkka ji, ci taxawaayam ci lépp loo xam ne am na ci pénc mi. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla taxawu ko, Yàlla dëgëral ko ak mboolem tabarakallahu mag ñi séq pénc mi yépp. Dafa guddi, kon dañu bëgg a jox imam Alioune Moussa bu daanele kàddoom, tafsir Abdourahmane moom li ci des. Sunu demee ba muy bëgg kii, ñu jox sëriñ bi mu def ñaan, sant daayira yi, sant jamiye yi, sant jigéen ñi, sant autorité yi fi nekk ñëpp. Yàlla gis na ñëpp, bindoon nañ leen, bëgg leen lim, waaye waxtu bi moo ko mayewul. Te yonent bi nee na bu ngeen tëjee tey ci jotaay ñëpp am fa cër, fal yu xafif.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladi خلق الإنسان من سلالة من طين وجعله بقدرته في قرار مكين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. له الحمد وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو المدبر الخبير العليم. والصلاة والسلام دائمين متلازمين على منبع العرفان سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن صاحب الختم والكتم مولاي أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني السالمي الذي نال الولاية وآدم بين الماء والطين. اللهم اغفر وارحم أموات المسلمين، اللهم اعف عنهم وعافهم ووسع نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waaw, du ngeen ma fay nuyoo. Mbokk yi tedd yi daje ci tànt bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fii ci Ndakaaru, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi fa tabaarakallaahu, comme ñi jiitu ni ñu ko defe, suñu sëriñ bi di sëriñ Maam Abdul Aziz Sy, moom Seydi Sidi Ahmed Sy, moom Cheikh Al Khalifa, moom Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Maam Abdou, yal na Yàlla yokk sa fan, yal na Yàlla yokk sa wér. Dañu leen di tiitaroo, waaye it daf ñuy neex di dajeek ku mel ni yow, ndax sëb sëriñ boo dajeek moom mu gën laa teey, gën laa yaru, sa yaakaar day yokku. Te loolu la ñu gis ci yow. Yal na la Yàlla defal ijaaba, yal na Yàlla yokk ijaaba gi boog, yokk fan weeg wér gi. Nuyu bu baax grand imam de Dakar, Alhaaji Ali Moussa Samb. Dégg naa léegi monsieur le ministre Alioune Ndoye wax ni alhamdulillah, comme imam yaa jógal sa bopp ñëw ci gàmmu gi, yàlla na yàgg, wér lool, yàgg lool, yàlla na ko Yàlla def. Man gàmmu gi, xale yaa ngi nettali lu yàgg lu ma wax, loo xam ni bu ma ko waxee moo war, bu ma ko waxul moo war. Ndax gàmmu gi ki ko xalaat di Xaaji Ousmane Diagne, yal na Yàlla dolli leeram ak njéggalam. Bi mu koy def dani ma: noo tudd ma wax ko ca kel, foo dëkk ma wax ko, kuy sa baay ma wax ko. Ah, yow de ni ma la gis ngay gàmmoo, soxla nañu la Ndakaaru, te nag neew ma amu fa waaye bareetu fa, te yow Ndakaaru xamuñu la, dañ laa war a xam. Fekk nga nag ma magal ba gàmmootuma, waaye dinaa organiser gàmmu ndax Ndakaaru xam la, ndax du ñàkk moos nga daje faak ku la mën a jàppale, ndax àll bi bëgg nañu gàmmu waaye la ñu yéene duñu ko man. Lii la ma wax. Waaw, loolu bu fekkee loolu la def, kere ba may ñëw première gàmmu, maa ngi ànd ak ñoom Baay Alaaji Njaga Njaay. Baay Alaaji Njaga mi doon way may firi, nee na kera am na gàmmu gu mu ànd ak sama baay dem gàmmu ji ca Waalo. Bi mu ñibbisee la ñu fekk ma judd. Moo tax man gàmmu rek, man sam papa daa gàmmu ji ñëw fekk ma judd. Baay Alaaji Moustapha Njëgën sama xaritu baay la. Nee na bi sama baay di ñëw di ma seet si ci maternité bi, nee na sama papa du jël liir, moom moo ma yëkkati. Fekk nee na may jooy rek, ma ni ko booba sama làmmiñ bi laa doon entraîné. Nee na may yuuxu yuuxu yu metti, mu laaj dugub, ñu jox ko dugub, mu yey ko Maam Alaaji Moustapha Njëgën ba mu mokk, sexal ma ko ci xale buy doog a judd. Kaar Yàlla dogal may gàmmu ba dajeeg Cerno Habibu Taal, Habibu Muntaga Daha, maam Cheikh El Hadj Umarul Fuutiyu Taal. Ma dajeeg moom, muy ma ŋaaŋal, ma ŋaaŋ, mu xëcc sama làmmiñ di wax, di wax ba mu yàgg mu tëfli ni ma wanaasul, ma wanaasu, mu ni ma soobe Yàlla dina baax. Ma ànd ak sama baay kër Soxna Fat Diouf Souleymane ca Jaxaaw. Baay Laaj Ibrahima Sakho ñëw di gàmmu si. Sama baay ni ko: sama doom ji damaa bëgg nga ñaanal ko. Mu ni ma loo bëgg? Ma ni ko damaa bëgg a mel ni yow. Mu ni ma yaa may raw. Yow sama sët nga waaye yaa may raw. Rawuma ko nag, waaye nag maa ngi ci yoonam. Yal na Yàlla yërëmal ñu suñu mag ñooñu. Kon gàmmu gi waxuma xale yi, waaye bu ma doon ñëw di daw di dem di ñëw di jàng Alquran naan Fa bi ayyi alaa'i rabbika tatamaara hada nadirun min an-nuzuri al-ula azifati lazifa laysa laha min dunillahi kashifa. Kenn seetaanul, kenn saraxewul, taxul ma dab Ousmane Diagne, ndax moo ma jëkk a lebal teraanga. Waaye ba ma waxee dani ma kenn rek laa ciy waxtaanal, mooy grand imam Ali Moussa. Mu ni ma bu ma ci waxtaaneek moom daal, bu ñu ci déggoowee, ndax maa moom du ñu réeroo, dinañu tànt. Yàlla dogal booba xaw ma Ali Moussa, ñoom ñaar ñu waxtaan, xam naa ba juboo ca, ñu jàpp dat bi gàmmu gi. Fi la ma Alxaaji Maas Mbeng nga xamee, ndax mam Faagay Jóob moo ma fi gis boole maak moom. Alxaaji Maas tant ni gàmmu gi ma jox seen faat mam fa sa xale bii nga ma booleel mu may gàmmul, bu manul dama koy may xaalis ba pare dàq ko. Kera Adja Marie Pierre Pay mi moo ñu taajal, ma sol yu weex yu xàll lool, ndax booba bu may gàmmu ji, bu may xotti booba mbasee xumay ni laay jënd 15 mètres. Bu ma ko solee weex gàmmu ci ba mu xàll, ba ma xam ni kii moom weexal mënatu ci dara, ma def ko rombal. Bu ma rombalee ba mu firi, ma def palmaan. Bu ma palmaanee ba mu firi, ma def ko mayluus. Bu ma mayluusee ba mënatu la dem nag, ma doog a seet ku mel ni Duudu jox ko ko. Léeg-léeg yu mujj yi dama naan kii cuub bul tàpp, ndax boo tàppee ma ñàkk yére. Bu ngeen seetaanee sama émission yu jëkk yi, moo tax mu bari cuub. Daaw ma jënd couleur, ndax couleur ya may war a amaat laay calculer. Chérif Maami daf ma daan wax: doom ndey, billaay bu la xeme jàppee nga dee. Kon bu ngeen gisee ma jaar foofu yépp, mooy góor yu baax yi. Waaw, loolu mën naa ko fayeti. Yal na Yàlla xare leen aljana. Waaye dama toog ci tànt bi léegi, may xalaat ba mu yàgg. Maa ngi nuyu bu baax monsieur le ministre Seydi Alioune Ndoye. Alioune, ñun sopp nañu la lool ngir Yàlla ak sa mbaax. Di nuyu monsieur le maire Abdoul Aziz Paye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Jàngale ngeen, xam ngeen lu ngeen jàngale. Xayrul kalaami maa qalla wa dalla. Jox nañu leen kàddu, ngeen am lu ngeen wax, xam lu ngeen wax, waaye ngeen wane buntu. Buntu bi mooy lan? Dañu tànt ngir rasulillahi, ngeen ni nañu jël gàmmu gi jox ko boroom gàmmu gi mu firi waykat yi way waral ngeen gàttal seeni kàddu. Yal na Yàlla faj seen aajo te defal leen li ngeen bëgg. Ma ni dama toog di xalaat, ma ni gàmmu gi ñi dem bari na de. Kër Serigne Issa Touré mama Ousmane Diagne gise woon dem na. Baye Ndiaga Ndiaye ma doon way may firi dem na. Ousmane Diagne ma ma gisoon dem na. Maas Mbeng ma ma jële ca Ousmane Diagne dem na. Asuba Pay soxnas Maas Mbeng dem na. Dama yemani ci njooñu rek balaa ñeneen ñee tiit. Ma ne waaw, ñun ñi fi desandi nu ñu war a def bon? Qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Walaw tara idil mujrimuna naakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walaw shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajma'in. Yàlla ne ñooñu ma lim léegi ñu dem, ki leen rey a ngi fi de. Yàlla ne waa ji yor loolu muy malakul mawti mii nga xam ni jàngale naa fu bare bare bari. Ma ni kenn rek la xaritooloon daan ko seet si, muy yonent Yàlla Suleymaan. Da ko daan fréquenté, buy ñëw di ko seet si day toog di waxtaan ak moom. Benn bis mu ñëw seet si Suleymaan, di ko xool ba mu yàgg, am gan gu nuyoo. Suleymaan ni ko bismillah. Gan gi dugg toog di waxanteeg Suleymaan, malakul mawti di ko fixé. Fu gan gi tourné rek yem ci malakul mawti, fu gan gi tourné yem ci malakul mawti. Maa gan gi ni Suleymaan: baal ma, ma gis la. Suleymaan génn recevoir ko ci saal bu ndaw bi, bàyyi malakul mawti ca saal bu mag ba. Gan gi ni ko: sa gan gi kan la? Kan ki ci saal bu mag bi? Ko kii malakul mawti la. Malakul mawti turandoom la wala original bi? Suleymaan ni ko original bi la, kooku amul turandoo même ket donc.
Ndakaaru am na fi turandoo. Gan gi ni Suleymaan lu mu fiy def? Baal ma de, lu mu fiy def? Yaa ko yëkkati wala maa ko yëkkati? Suleymaan ne ko daf may seet si. Kon bas masu leen fi daje, kii du fi jóg, kii néew na lu muy tëbal bis bu mu fi ñëwul, sama waay la. Gan gi xool Suleymaan ni ko yow nga ni sa waay la wala maa déggul? Suleymaan ni ko daf fii ñëw, mais nag bu jot jotewul ak kenn dara, day ñëw rek toog waxtaan, du lekk du naan ba demam jot mu dem. Gan gi ni Suleymaan comme daf fii ñëw, man dama fii jóg. Foo jëm? Mu ne ko ardu zimzim. Téere ardu zimzim la ñuy bind, mais booy firi ngir nit ki dégg danga naan Suleymaan a ngi Sénégal, fi la malakul mawti di ñëw di ko fi fekk. Gan gi ni ko léegi man damay toxu Sénégal yóbbu ma Chine wala Australie. Waa lu lay yóbbu? Mu ne ko dimbali ma rek, sa jet privé bii nga gaare moom la Yàlla naan Suleymaan daal wali Suleymaan arriiha ghuduwwuha shahrun wa rawaahuha shahrun wa arsalnaa lahu ayna alqitri wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbihi wa man yazigh minhum an amrina nudiqhu min adhabi as-sa'ir ya'maluuna lahu ma yashaa'u min mahaariba wa tamaasiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaati i'malu aala Daawuda shukran wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Yàlla nee na Suleymaan amoon na benn ngelaw boo xam ni fas wu gaaw li muy daw weer, ngelaw li bu xëyee day yendu ji. Boo bëggee jamonoy tey dégg ko daga naan jet privé la. Mu ne ko abal ma sa jet privé bi mu yóbbu ma Chine. Suleymaan def kérosène pour nga dégg, def commande jet privé bi mu yóbbu gan gi. Gan gi daa wàcc ardu zimzim muy Chine rek yemaat ci malakul mawti. Malakul mawti ko gën a gaaw le avion. Xef ak xippi day wër asamaani juróom-ñaar, wër suufi juróom-ñaar. Xoola ci xef ak xippi bii ñu toog ci gàmmu gi, ku fi toog rek dina xëcc sa ruu 70 yoon, ñii ni 70,000 yoon ci journée bi dina ko xëcc fóon. Bu fóonee daat ni ñoragul, delloo la ko. Léeg-léeg mu xëcc ni ñor na. Gan gi wàcc, Yàlla na yéex a ñor. Man de sama bos xaayul sax. Léegi bi ma ko xoolee meenay génn, meen xaayagul. Bu imaam it kat xaayagul, mu ngi may xeeñ, xaayul. Waaye ñun ñëpp bu kenn xaayle waay. Pourtant nag jarul ragal, parce que fa idaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wa laa yastaqdimuun. Moom mi yor commande bi, xanaa xamoo ni ma rey te heure bi jotul, amul dooley rey ku heure am jotul, mais amul pouvoiru bàyyi ku jot. Kon du moom, ndekete rabbul izzati wal jabarut la. Gan gi yem ci moom, malakul mawti jël ruu gi, gan gi daanu Siin, malakul mawti dellu si Sénégal di ko jaale Suleymaan. Suleymaan ni ko animu foo ko reye? Mu ni ko Siin laa ko reye. Waa yow la doon daw ba dem Siin. Mu ni ko li ma jaaxaloon mooy aw ma woon droit reye ko Sénégal, ma doon xalaat lu koy yóbbu Siin. Moo tax bi mu génnee rek ma xam ni Siin la jëm, ma xaar ko fa ba mu wàccee jël naa ko. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaysa wa ya'lamu ma fi larxaami wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allaha alimun xabir. Suñu borom ne comme xamuñu fan la, kañ la ak naka la, na fépp rafet. Kon ñii ma lim, Yàlla ne yatawafaakum malakul mawtee leen jël de, ndax maa ko ko dénk man Yàlla. Gaa yi, ndax àdduna jar na fi ngande? Billaahi wallahi tallaahi, dinaay gàmmu de mu may neex, mais léeg-léeg ma dem ci gàmmu goo xam ne dama fa daan dajeeg Alaaji Maas Mbeng. Gàmmu gi damay toog, mais damay am lu ma manqué. Billaahi, parce que damay xool ni mu meloon, ni mu ñu soppe woon, ni mu bëgge woon gàmmu, Yàlla jël ko te dara Denc nañ ko yépp kon ne di dox. Xam ne Yàllaa sañ. Léegi kon lan mooy problème bi? Adduna bi, fa amma man taxa wa athara alxayata addunya fa inna aljahima hiya almawa. Suñu borom ne ee jigéen ñi, baal leen ma de, ku ci sa taar jay ba nga jël àdduna fàtte àllaaxira, bi lay gisuma la mbaaw. Góor ñi, baal leen ma de, ku ci sa doole jay ba nga jël àdduna fàtte àllaaxira, gisuma la mbaaw. Xale yi, baal leen ma de, ku ci sa bayra jay ba nga jël àdduna fàtte àllaaxira, gisuma la mbaaw. Ndax dee ngi ñëw de. Law kaana daa lubbin la ayqana annahu ma kaana unsi'a baatilan aw an dadi kalla wala lil xuldi fi dunya wala li yakuna aqsa ayshihi al ayshu radi bal munshaun fi l ardi la mustawtinun lakin li ya'mura nahwa dhaka al maw'idi. Xamoo ni dee, ñun dañoo bind pour dee. Ba ñu laajee ba Ibrahima Sakho, ba ko xale bi laajee gàllaaju bañ a dee, da ko di mooy bañ a judd. Kon ku juddu rek bàyyi ko xel. Waaye gaa yi, baal leen ma, léegi nii Maxa wax na ko. Maxa, maa ngi lay ziar, di nuyu groupe bi yépp nag. Yéen maag yéen, bu may gàmmu sax damay mel ni rek ku nekk ku ñuy def gañ sa morning dimanche matin. Du ma sentir ni firikat la wa non, damay jàppale sama ay moroom la, ñoom Pape Samba ay xarit lañ yu daje. Xoolal mani dañu waxtaane nag réew mi. Réew mii ñu ne metti na de, neexul de. Te billaahi li ma gis ci réew mi, bu delluwul gannaaw day gën a metti, waaye du wàññeeku. Te yaakaaruma nag mu dellu gannaaw. Xam nga lu tax? Yàlla ne inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla ne xéewal teraanga yi ma defoon ci Sénégal jamonoy ceebu jën, ba ceebu jën di def ceeb piip. Xam nga ceebu jën boo danqaan day def ceeb ceeb. Ah, yaa ngi fàttaliku ceeb yooyu? Waaw, ceeb yooyu amoon. Yàlla ne jën ya mu doon àndal, man Yàlla ba tey maa ngi ko yor. Boo gisee ma téye ko, xool leen seen bopp yéena ni ñoom imaam meloon, ñun meluñu ko. Yàlla boo ko ñàkkati pay ndooy, Yàlla bu leen ko ñàkkati, Yàlla bu leen ko ñàkkati. Yéen a ma gënal monsieur le ministre mii bëgg a gàmmu. Waaw kañ affaire bi Yàlla dafa pare. Ni mu jëlee malakul mawti pour muy rey la leen jële yéen pour ngeen di saraxe, jël ma pour may gàmmu.
Bàyyi leen ko mu waxtaan waaye yéen a ngi yàq gàmmu gi de. Bàyyi leen ko mu waxtaan.
Ay waay, grand imam, jërëjëf.
Yéen a ngi yàq gàmmu gi, bàyyi leen ko mu waxtaan.
Yow moom yaa ko nar a yàq. Yow déjà ñëw nga toog ci kanamu jigéen ñi, ma wàcce la. Amoo looy def ñuy saraxe nga naan toog leen. Kàbbu da ngay ñibbi de te damay gàmmu foofu ma nag. Yàlla bu leen ko ñàkkati. Ma dema mani kenn ku ne ci ñun, bala may dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn ku ne ci ñun xoolal sa biir kër. Est-ce que bu dee paa say doom, est-ce que li ñu ñime yow ñime woon nga ko ba ñuy toll ni ñoom? Bu dee mag te sa papa di dund, xoolal say rakk ndax li ñu ñime ñime woon nga ko am déet. Xam nga lu waral ñu ñime ko? Wax naa ko gàmm wala Idrissa Gay, dinaa ko waxaat fii. Xam nga réew mi lan moo ñu jàpp? Baal leen ma ñi ma ko war a wax, waxuma ko, waruma ko wax kenn sax, mais damay jàngale rek. Xam nga lan moo ñu dal? Réew ba dof. Doo ma laaj fu ma ko teg. Xale bu ndaw bu toog ci néegam, yor téléphone am, def application, seet ponkalum jëmm mu am 80 at baalu ko ëpp. Sa ndey bu ko gisee day jooy, sa baay bu ko gisee day raam di jooy. Yow nga jël ko, jëli boppam moom moomu, nga jëli boppam fële, boole koog yaramu koy fecc, def ko di ko feccloo baara mbay, du reewande. Nga toog sa biir néeg, sa lépp di yàqu, ngay neewi di feebar, ñuy faj nga teew a wér ba ba ngay dee. Xaw ma luy am fële de, mais boo moytul dem safara. Booy bee ci feebar daal moo gën. Yàlla la Yàlla dimbali nag ba yemale ko foofu. Mani lan moo waral loolu? Du reewande. Tafsir Gay nga wutal ko bopp fële, defal ko yaramu koy fecc, muy fecc garaawul.
Parce que Tafsir Gaye jarul monté, bu way yi neexee léegi mu fecc nga am peccam, mais am na mag moo xamee ni ku ko monté lenn li da nga réew. Te moom bu la du moom bu rëqul sa ndigg, martabaam jóge fële rëq sa digg. Ñun ñëpp ñu gis loolu nag ni ci patt pattiiral. Te Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaazun shidaadun laa ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yumaruun. Suñu Borom ne yéen ñi gëm Yàlla te ronu baas beeg ñiy dégg rajo yi, ma ni leen, ñu ne ah, mu ni ku gëm Yàlla ku ne, ñu ne ah, mu ni war ngaa fexe yar sa njaboot ba fegal ko mbugalu safara. Te am na lenn loo xam ni njaboot gu ko ñeme, moo xam yaa ngi ci réew mi baa yaa ngi bitim réew, teg nga sa tànk yoonu safara, te buñ la wàññiwul fa nga jëm. Dégg nga imaam nee na ma nitu Yàlla yooyu ñoom mën nañoo baale de, mais seen martaba, seeni garaat du baale. Day ñëw rëq sa ndigg, te moom mi nga def ba waral ñu rëq sa ndigg du xam ni rëq nañu sa ndigg, ndax martaba buy dem du tàggu sëriñ ba. Kon yar njaboot gi, waa nan la ñuy yare njaboot gi? Bala may dugg ci gàmmu gi, mooy fawu góor ñi di tànn jabar yi, jabar yi di tànn jëkkër yi. At-tayyibaatu lit-tayyibiina, nañu seet ñu baax ñi. Waxuma lébu lébu de, waxuma Kajoor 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 de, déedéet, dama ni nañu seet lébu yu baax yi ñu boole leen ak lébu yu baax yi, Kajoor Kajoor yu baax yi ñu boole leen ak Kajoor Kajoor yu baax yi. Baa ñu jël lébu bu baax dugal ko ci Kajoor bu baax, jël Kajoor bu baax dugal ko ci lébu bu baax. Waaye loo gis rek jël. Am na doom joo xam ni ku ko bëgg dafa am jabar jooy takk. Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu, waa ji dafa indi doomam, doom ji am 7 at, ni ko sa daara laa la koy jox, yaral ma ko. Omar ni ko kii paase na yar, mënatu la yaru. Waa ji dem am doom ju fer, mu indilaat ko, 2 at la am. Omar ni ko kii paase na yar, mënatuma koo yar. Waa ji dem, jabaram am doom rek ci bis bi mu laxas ko indi, kii nag a ngi doog a juddu. Omar ni ko kii paase na yar, mënatuma koo yar. Waa ji ni ko Omar amiral muminin, mu ni labbayka, waaw damaa bëgg nga yaral ma, wax ma kañ laa koy indi. Mu ni ko da ngay xool doom ji nga bëgg, ni nga bëgg mu mel ko, nga wax ma ma takkal la jabar ji mën a jur doom jooju. Ndakaaru laa ne am na fi kër yoo xam ne ku fa takk jabar, doom joo fa am jarul jàngal fecc. Buy sànni tànk bi ngay xam ni kii ci deret ji la nekk. Am na fi wala mu fi ci deret ji la, al arqu dassaas. Boo bëggee doom ju baax da ngay tànn, waxuma fecc kat baaxul de, déedéet, mais xam nga lu ma bëgg a jàngale mooy boo bëggee doom ju baax, doom ju yaru, da ngay tànn ndey ju baax, ndey ju yaru, boole koog jëkkër ju baax ju yaru. Waaye kër goo xam ni bu baay bi nee ndey ji damay ubbi, ndey ji ni ko damay toj, kër googu fan la fa xale di màggee yaru? Te li gën a garaaw, baal leen ma, li gën a garaaw ci yar bi mooy bu jëkk jëkkër ak jabar dinañu rayante ci biir néeg ba génn te kenn du ko yëg. Mais léegi jëkkër jaa ngi filmer jëkkër jabar ja, jabar jaa ngay filmer jëkkër ja. Bu ñu xuloowee ba pare estati ko, ku ne la nga wax sa moroom nga estati ko. Kii naan jëkkër ji ngay def ak say ma bàyyi ah. Yar faw ñu yar xale yi. Waxat ne rabbu banikum allimuhum hadibu fatayaatikum fal ilmu xayru xiwaam. Mani li ëpp solo mooy defar jikko yi, jikko yi. Nabi ne inna fil jasadi mudghatan ida salahat salaha al jasadu kullu wa ida fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Maa ngi dem ci yonent bi, yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, ku juddu ku ne, ku ne bi nga juddoo daal, monsieur le maire, xamal ni yaa ngi départ zéro. Baal leen ma rek nag ma jàngale, Yàlla bu leen ko ñàkkati. Kab bu zéro dafa juddoo fu baax, am na zéro. Kàbbu bi mu juddoo xale bu rafet la, ñu dolli zéro. Zéro plus zéro égal. Bi mu màggee yóbbu nañ ko mu jàng ba am xam-xam, ñu dolli zéro. Trois fois zéro égal. Takk na jabar ju baax, zéro. Quatre fois zéro égal. Lu mu am rek zéro.
Waaye bu Yàlla dugalee nag, fa abawaahu yuhawwidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani, bi mu juddoo ndeyam ak baayam yar ko ba mu yaru, moom am na un. Yàlla dogal mu doon xale bu rafet, un nga def zéro ci wet gi, looy am? Yàlla dogal mu màgg, jàng ba am xam-xam, dollil zéro nga am ñaata? Yàlla dogal mu am xaalis, dollil zéro nga am ñaata? 1000. Lu mu amati rek, comme am na yar, chiffre bi day yéeg. Mooy yar. Gis nga Ndakaaru ak feneen fu mu mënti doon, li mag ñi rawe woon ba am li ñu am mooy yar. Yar boobu nag, yaay booy, bokk na ci yow mi yar xale bi, tomb bu jiitu bi nga war a def ci moom mooy as-sidqu, dëggu. Xanaa xamoo ni ku dëggu am na mille chance pour baax. Bu leeree ni man bu ma defee devant les procureurs, les juges, les magistrats, les avocats, ñëpp, terewul li ma def dinaa ni wax maa ko def, dinaa assumer. Toujours damay moytu tooñ. Waaye koo xam ne lu mu def mën naa waat sama geñog baay, barke borom Touba, barke Cheikhuna Tidiane, xoolal, billaahi wallaahi tallaahi, bu dee ni def naa ko, Yàlla bu ma fanaan, te fekk moo ko def, kooku mën naa def lu ne ci àdduna ci tojaange. Mooy as-sidq. Nabi Yàlla ne: walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquun. Garaatu ragal Yàlla bi ngeen di wut muy jikko ju baax, ñu ne ah, Yàlla ne ki andi dëgg muy sayyidina Muhammad ak ku dëggal dëgg ga mooy topp jikkoom yu baax yooyu, ñu ne ah, Yàlla ni takkal nañ la garaatu siddiq, mooy garaatu dëggu. Yaay booy, baal leen ma, xale bi boo bañee mu fen, baal ma, yow mi koy yar bul fen. Boo demee ba manoo bañ a fen, bul fen ci kanamam. Jox sa doom téléphone ni ko bu dee sa papa nee ko newu ma fi. Bu dee xale bu yeewu ni papa, mama newu fi. Bu dee xale bu dof ni papa, sama yaay nee na nekku fi. Yaa ngi koy entraîné te yëgoo ko. Te nabi ne mooy tëndiku leen wax lu dul dëgg. Ñu ne ah, mu ne da lay yóbbu ci caay-caay, alfujuur ci la lay yóbbu, te caay-caay da lay yóbbu safara. Nabi ne maa ngi leen di dénk dëggu, ndax dëggu da lay yóbbu ci baax. Ñu ne ah, mu ne te baax da lay yóbbu aljana. Innal abraara la fi naim. Yéen dañu ngi leen di yar, ñu ngi leen di jàngal lu baax. Doom am joxal sa papa lu baax la. Ma dema ci laay ñëw rek dugg ci yonent bi. Ñaareelu tomb bi, ay booy, mooy nañu yar xale yi ci sutura. Réew mi ana sutura? Tel fii lu fi masul am, ndëgam am na bariwul de. Daanaka lu fi am lu ne mas naa am. Xam nga lu amoon ba daawul siiw mooy sutura. Am nañu doye di ay tafsir gaye ngi fi, am nañu bon ay tafsir gaye ngi fi, mais am na ñoo xam dañoo juum. Sutura, bala nga woon a xam ni sutura amatul, gàmmu gi maara dey taali comme soreegul, jarul wax naka sudul noonu. Ñu jekki rek Sidi Mbaye jël sarax, ma ne ko sama sarax la, mun ma moomoo ko, ma dóor ko kur fañ. Bu ñu xëyee nga xam ni sutura amatul. Loo gaaw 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 gaaw, asfiya yi lu mu gaaw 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 pour dagg ko, keneen jël na ko ba wesaare ko. Te lu ñaaw loolu lañ waroon a denc. Ana sutura? Nabi ne képp koy suturaal gor yi, koy suturaal gor yi ci àdduna, Yàlla suturaal la àdduna, suturaal la àllaaxira. Koy sàggi suturay gor yi ci àdduna, Yàlla sàggi sa sutura àdduna, sàggi ko àllaaxira. Xoolal yawmal xiyaam, dañuy rang di diri saag yi. Malaaka yaa nga fële ñooy peser. Tiitaruuma de, mu ngi mel ni boo demee ci aéroport yi. Bu yàggul dama dem Amérique ànd ak Souleymane ak Chérif Mamine. Souleymane nee na man la gëm, gëm naa ko ndax man la tudde taawam. Ñu ñëw ba aéroport Washington jëm Dallas, Dallas la ñu jëm. Souleymane génn jaar ci scanner bi, amul problème. Chérif jàll, amul problème. Man ma ñëw di jàll, affaire bi ni teet teet. Policier bi woo ma, Am na ñaari dàll yu ne foofu, ñu ne ma teg ci sa tànk. Anglais nag lay wax, mais dinaa nànd. Ma yëkkatil sa loxo, ma ne nii. Su la yëg may gis de, te manu ci dara, te nee na maay sëriñam. Heureusement foofu góor mooy làmb góor, jigéen mooy làmb jigéen. Waa ji ñëw di ma làmb. Pour ma bañ a soril wax ji, lu nit am ci yaramam rek, waa ji làmb na ko ci man. Ma ni nii rek. Mu làmb làmb ba mu yàgg, jël benn affaire def ma ko nii, lu mel ni bantu tennis. Daal ni ma kaay, ma ñëw. Tàllal sa loxo, ma tàllal. Mu jël lu mel ni bande ko ba bande yooyu ñuy tafe góom, def ma ko nii fomp. Xam naa gisul dara. Ñu ni ma naa jël sama trolley. Ndekete xam nga liy coow lan la? Simisu Allaaji bi ma sol moo am ay bouton. Ma daal di ciy jànge nag. Bi ñu àggee, xam nga lu ma jàngale? Dama ni waaw, tubaab bi nga mënul a fexe ba rëcc koog bouton, bouton, waaw, fooy rëcce Yàlla? Waaw, mani Souleymane mi ñemewul a wax tubaab bi baal sama sëriñ bi ngay làmbatu, fu mu koy waxee malaaka? Chérif maam mi mënul wax bàyyi leen sama waa ji, fu mu koy waxee malaaka? Ma jàll. Nga gis ku taxaw ci rang bi, suñu borom ni la kaay, kaay, taal yaa abdi, kaay, kaay, nga ñëw, mun la tijjil sa saag yi, tijjil. Nga tijji saagu ndeyjoor bi, mu ne la li ci ne bariwul sax, dara newu ci, ndax daawoo def te Yàlla tax, da nga doon warewu, moo tax amul dara. Tijjil bi ci càmmoñ, nga tijji mu fees dell ak ñafaan, naka sudul noonu. Ngay bëgg a wax, xam nga boo tooñee te tiit da ngay dër. Yar bi noppil. Nga ni tekk, suñu borom ni la yow, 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 lii lépp yaa ko def ca Ndakaaru. Yow ndekete yaa toj Medina, toj Blaise Diagne, toj Sandaga, yow yaa toj Plateau. Nga dem bay wax, mu ne la tëjal ma sa gémmiñ. Nga ni tekk, mu ne la dama la suturaal àdduna. Lii lépp àdduna nga ko defee, ma suturaal la, kenn xamalu la fa dara. Ngir lan? Dangaa amoon sutura. Te maa ni kuy suturaal gor yi àdduna, ma suturaal la àdduna, suturaal la àllaaxira. Man naa laa bàyyi nga jaar ci malaaka yi, ñu gis ko ba pare ma baal la, mais kon du sutura. Te man Yàlla dama la nam ma suturaal, moo waral bëgguma nga jaar ci malaaka yi, ma ni la ñëwal, toogal fii ak say safaan ba àjjana tijji nga dugg biir aljana. Déggoo mag ñi lu ñu ñaan boole ci sutura. Téere mag ñëpp boo ci jàng dégg sutura. Ana sutura tey? Baal leen ma rek yaay buy, ana sutura? Temps yi maa ngi lijjanti benn sëy. Xam nga sëy bi lu ko nar a tas? Daanaka tas na sax. Xam nga lu ko nar a tas? Sama kuusi doom moo jeex, sama jëkkër ni du jënd kuus. Jar na tas sëy. Ma ni ko ñun, baal leen ma rek, damay jàngale ci yonent bi laa jëm. Suñuy jamono yàggul dara. Man leen, man sama papa 1975 la doon fonctionnaire. Mais xam nga lu mu séqoon ak ñun? Ci suñu yaay yaa nga ca kër ga, xam nga lu mu séq ak ñun? Korite la ñuy xottil. Yére bi mu ñuy xottil nag, lu dul lakk manu ci dara, moom du xotteeku. Paa bu mën a ñëw boo xam ne bu ko ñawee ba bàyyi ko du teppeeku. Te sam papa du ñu ñawal bolok, déedéet, moom anaango lay doon, fii lay yem, am ñaari poos ci côté yi. Tubéy ji sax léeg-léeg du am poos. Xoolal, boo ko solee korite, sa yaay da koy denc ba tabaski, nga solaat ko tabaski. Boo tabaskee ba ñaani déwénal ba ñëw, léegi nag ci lañ la koy libéré, saa yu la neexee sol ba koriteeti ngay amati xotti. Te suñu yaay mësu koo xuloo. Baal leen ma, baal leen ma, damay jàngale ngir sutura. Xool leen suñu yaay yi, yàggul dara, bu ñu daan ngemb doom yi kuus, xam nga lu ñuy def? Legos bi ñu sol ba mënatuñ koo sol ndax furi na, moom la ñuy dagg ay carré di ko kuuse seen doom yi. Yow sa jëkkër, benn kuusu 100 francs nga nar cee tas sa sëy, bay siiwal ko ci àdduna bi yëpp. Ana sutura? Kon yar xale yi ci dëggu, ñaareel bi yar leen ci sutura, bu ñetteel bi ma dem mooy yar leen ci mahabbatu rasul, bëgg sayyiduna Muhammad. Ay waay, yàlla na Yàlla fay mag ñi waay.
Yal na Yàlla fay ñu Malaaji Ousmane Diagne, yal na Yàlla fay ñu Malaaji Maas Mbeng, yal na Yàlla fay magi Ndakaaru. Waay, xoolal xale yi Ndakaaru, xoolal, xoolal tant bi, xale yi yëpp ñoom Pape Samba. Jamono jii bu jotaan, jamono jii ñu naan 31 décembre a ngi bëgg a ñëw, heure bi leneen nga daan dégg, waaye doo dégg gàmmu. Heure bi ay Pepe Kale nga daan dégg. Xam ngeen Pepe Kale moo fi wayoon makaana mi, makaana mi ona gaañe. Xanaa boo demee bay way kay, li may wax nga war a way bo. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. Maa ngi ñaan ku ne ci tant bi, nuyul ki nga dendal, ne ko baal ma ak baal naa la. Yàlla nañ Yàlla boole baal. Ku ko def, Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci daraja Rasulillah. Serigne Babacar Sy moom la ñuy tudde Abdullah ibn Abi Quhafa. Serigne Babacar Sy moom la ñuy tudde ka ñu doon dàkkantele al mulaqabu bil atiq, moom la ñu dàkkantele qaatilu sindiq, imamun ala taqiq, saani fi lislam, saani fi lhijra, saani fi lmawt, saani fi lbaas, saani fi ljanna, saani fi lxabr, saani isnayni iz huma fi lgaari iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha maana. Serigne Babacar Sy la ñu tudde Serigne Aboubacar Siddiq. Serigne Babacar Sy borom bana kaara bak sakala Yàlla bak man ta borom istiqaama ne. Baayu Seydi Jamil, baayu Serigne Seydi Ahmed, baayu Serigne Mansour borom daara yi, baayu Serigne Cheikh Tidiane Sy ngi joobe Sayyidina Muhammad Rasulullah. Xalifa nee na Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Damay ñëwaat, Yàlla Yàlla fay. Babacar Sy nee na Yàlla bu may ñëw ci yow, ci kenn laay jaar, man Babacar Sy mooy Sayyidina Muhammad. Cheikh Al Khalifa nee na ci may jaar xayril baraaya, mooy ngën ji mbindéef. Fi may jaar mooy gën ci mbindéef yi ci tàqale ak ci boole. Nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaaxun al-misbaaxu fii zujaajatin az-zujaaja ka'annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wa laa gharbiyyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun alaa nuur yahdi Allahu li nuurihi man yashaa'u wa yadribu Allahu al-amsaala linnaas wallaahu bi kulli shay'in aliim. Cheikh Al Khalifa doomi Maam Roqaya Njaay jàng Maam Alaaji Maalik a ngi joobe Sayyidina Muhammad Rasulullah. Soppe Yàlla ba kala Yàlla tànnal boppam muy Sayyidina Muhammad. Leer ga Serigne Babacar Sy ne leer ga nga jóge ca Yàlla, li ma wax amul sikki sàkk, amul def def. Balaa may firi wax Su fekkee nga ngir moom Alaaji Malik, ku nekk ci tant bi boo waxee sallallahu alayhi wa sallam, yal na nga fekke déwén. Ne leen sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. سيدنا محمد حبيبك الكريم mooy sa soppe bu tedd bi yow Yàlla ci barke Sayyidina Muhammad Rasulillah. Sayyidina Muhammad mooy central. Central xam-xam Sayyidina Muhammad. Bi laa jëm. Maam Abdou Samaam Seydi Hadji Malick a dugg ci géew bi. Dafa jekki ba mu yàgg moom Maodo muy bind bara ngooñam di tuuru. Moo Maodo lu xew? Yàlla boo ko ñàkkati, Yàlla bu leen ko ñàkkati. Réew mi de gaa yi nee nañ neexul, mais dinaa xii def rapport na ci def ba mu des ca déem du fi mooy ca déem rue Fleurissant, parce que man départ aguma te tey poos bu mag laa yor te poos bi fees na te gaa yi bàyyeeguñu te jigéen ñi ñoo daan saraxe, waaye tey daa mel ni góor ñi sax dañoo décider. Di bind moom Maodo ba yàgg mu mel ni ku xolam yëngatu. Moo Maodo ni ngay jooy lan la? Mu ni laqad haaja sa dëgg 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 bi laa yëngatu na xal bi sama xol man Maodo. Moo Maodo lu yëngal sa xol bi? Mu ne ajuulu ak yaradal ñàkk gu ma ñàkk lil xaniini ñeel soppe boo xam ni aw ma ku dul moom moo yëngal sama xol man Alaaji Maalik. Moom Maodo ne bokk na ci li ma yëngal su ma toogee ba fàtte fàttelu ko bu ñu ma tàggoo yoonu Makka mooy gawar yi avion premier avion deuxième vol troisième avion. Maodo ne suñu gaawee jëm Medinatul Munawwara rek sama xol bi yëngatu sama rangoñ tuuru.
In taqallabtu asbuli.
Moom Maodo ne bi loolu amee nag aw ma pexe lenn rek laa am mooy wax sama ñaari bët ma ni leen asbuli sotti. Soppe bi ma ñàkk te mënatuma ko am jooy leen ko na doon jooyi dara na mel ni peru jaaro ak xiita ni muy xonke moo jooyi dara.
Ñaari jabar nga am tàmbalee fàtte, boo takkee ñett da ngay dof amul. Maa ngi dëjëtoo kamaana li mu doon dëjëtoo amaama toykatin pettaxum gottu ba. Maodo ne moom Maodo li ngay def lan la? Mu ne am na benn pitax mu doon lab ca ndoxum yonent Yàlla Nuuhin ga. Nee nañu ba tey pitax moo dégg muy aas wala nga dégg ko muy rëkk, loolu mooy rëkk. Aas nag mooy Alaaji Maalik ne pitax moo déggate muy jooy, moo xam rëkk la, moo xam aas la, pitax moo ma lay jooy. Man nag sama rëkk yi mooy jooyu dënn yi, jooyu xol yi, jooy yi may jooy ci suuf. Man Alaaji Maalik lépp dara waralu ko lu dul jooy soppe ba ca Medinatu. Moom Maam Maodo, Maam Maodo nee na ah yées na ma. Moo Maodo ku la yées? Mu ne Yaqubu, yonent Yàlla Yaquba. Yaquba moo doon jooy ba gumba, day jooy ba li ñuul ci bët bi weex tàll, mu gumba, mënatul a gis. Wa byaddat aynaahu min al-huzni fa huwa kadhim. Alaaji Malik ne samay jooy moo gën a metti jooy Yaquba ya. Mu Alaaji Malik, Yaquba lu mu doon jooy? Mu ne ala faqdi Yusufin, ñàkk gi mu ñàkk Yusuf. Doom yee ñëw ni ko bàyyi, laa taamanna ala Yusufa wa inna lahu la naasixuun, arsilhu maana gadan yartaci wa yalab wa inna lahu la xaafiduun. Qaala inni la yuxzinuni an tadhabu bihi wa axaafu an yaakulahu diibu wa antum anhu gaafiluun. Qaalu wa in akalahu diibu wa nahnu usbatun inna idan la xaasiruun. Falamma dahabu bihi wa ajma'uu an yaj'aluuhu fi ghayaabati al-jubbi wa awhaynaa ilayhi latunabbi'annahum bi amrihim haadhaa wa hum laa yash'uruun. Wa jaa'uu abaahum ishaa'an yabkuun. Qaaluu yaa abaanaa innaa dhahabnaa nastabiqu wa taraknaa Yuusufa 'inda mataa'inaa fa akalahu dhi'bu wa maa anta bimu'minin lanaa walaw kunnaa saadiqiin. Wa jaa'uu alaa qamiisihi bidamin kadibin. Qaala bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamiil wallaahu al-musta'aanu alaa maa tasifuun.
Waa papa, papa, ñun daal dañu am problème. Yanquba la doom yi di waxal, 12 lañu. Yuusufa mooy 12e bi, 11 yépp ay wax. Yuusufa fa nekkul, Benyamin ak Yuusufa bokk yaay, mu nga fa, Yahuusa ca mag, ñii ni raw biil. Waa ñun problème bi ñu am mooy lu tax wóolu wooñu ak Yuusufa? Ah, Yuusufa de dafa xiiboon, may bañ ngeen ànd ak moom rek till lekk ko wala dara, ndax yéen bu ngeen di fo du ngeen ko tal. Ah papa, loolu manul de, kii suñu rakk la, ñu bokk benn baay. Ñun bu ñuy dem di rëbbeeg di sàmmi, boole koog ñun ndax ñu entraîné ko, ñun dinañu ko toppatoo. Papa, xanaa ñun dañoo dof? Ñun mën nañoo doon 10 ponkal di xool suñu rakk ba till di ko lekk. Waaye papa, baal li ngay wax, bu ñuy demati bàyyi ko ndax muy génn di changer, di dem ci àll bi di rëbb, di jël ci gerte gi di pëtëm. Seen papa ñi leen waa d'accord, ñuy dem, mu boole leen ak Yuusufa. Xale ya dem ni Yuusufa daal moom la suñu bàyyi gën a bëgg ko ñun. Luy pexe pour mu gàtt? Ñu ni nañu jël Yuusufa. Am ku ni nañu ko rey, kii ni déedéet, rey ëpp na. Am ku ni nañu ko génne réew mi, kii ni déedéet, ëpp na. Am ku ni nañ ko dugal ci teen bi, ñu dugal ko ca teen ba. Alaaji Maalik neen kera ba ñu dellu see ci seen papa Yaquba, ba ñu agsee, ñu ngay jooy, ñu ngay jooy: "Papa, papa, papa, baal ñu, papa. Yuusufa waa lan la? Papa, Yuusufa, ñun dañu doon fo, bàyyi ko muy garder bagage yi. Papa, Yuusufa daal bi ñuy fo ba mu yàgg, bi ñu demee ba boori 2 heures, papa, ñun ñu ñëw toog,
Dinañu arrêté dem xeet Yuusufa may ko lu mu lekk. Mais papa, papa Yuusufa, mais wax leen Yuusufa lan la waaye, wax leen Yuusufa lan la waaye. Papa akalawu ziibu de, papa til lekk na ko. Seen papa ne amante bi moom papa doo ñu gëm parce que dang ñu ko waxoon avant ñuy dem. Papa pour nga gëm ñu, mbubbu till maa ngi nii sax, mbubbu Yusufa waa ngi nii, mbub maa ngi nii papa. Fekk rey nañu bëy ba takkal mbub mi deret. Seen papa tàllal mbub mi, dara xotteeku wu ci. Mu ni leen maa ahlama zibu akala waladi walam yu mazziq siyaaba. Seen till gee lewet, moom moo lekk sama doom te xottiwul yére bi. Kon Yusufa daa sumeeku ba pare ñu door koo lekk. Ah, yéen li ngeen wax yéeme na di. Ana till ga nag? Ñu ne ko papa pour nga gëm ñu, till gi sax jàpp nañ ko ba yeew ko indi ko, mu ngi nii. Seen papa nee na till gi, ñu indi till gi, seen papa ni tekki leen ko. Papa day daw, mu ni dee tekki leen ko. Ñu tekki ko, seen papa comme yonent la, jël loxo ba teg ca till ga, ni ko yaa zib. Till gi ni ko labbayka wa saadayka yaa nabiyallahi. Mu ni ko dama lay laaj, dama lay laaj, dama lay laaj ci barke Yàlla mi nga xam ni moo tàllal samaani juróom-ñaar, téye ko ba du daanu, tàllal suufi juróom-ñaar, mabbul pëtëxul. Ana sama doom? Till gi ni ko man gisuma sa doom. Mu ne ko xale yi nee nañ yaa ko lekk. Mu ne ko till du lekk nit, te mbooleem rab yiy lekk nit du ñu lekk yonent. Te bi ma duggee ci sa kër gi xetu yonent a ngi may xeeñ, te dañu ni sa doom la, doomu yonent yonent la, sa doom ji kon yonent la. Papa, góor gi Yaqub, Yaqub yaa nabiyallah, sa doom moom gisuma ko, laajal leneen. Mu ni bàyyi leen till gi ñu dem. Ñu bàyyi till gi dem. Alaaji Malik ne Yaquba di jooy, di jooy, di jooy, di jooy ba gisatul moom yonent Yàlla Yaquba. Alaaji Malik ne jooyam yooyu la muy metti yëpp, ñàkk gi ma ñàkk Sayyidina Muhammad, maa ngi jooy te lu gën a metti jooy. Maa ngi woo sama ras, Yàlla génn ngir bëgg ku ma dajee. Alaaji Malik ne sama géeju cofeel a ngi géeju. Fa kayfa yatiibu, waay waay naka lay neexee ci man al umru dundu bi in dumtu wuna, bu ma saxee fii ci Tiwaawan, sax fii ci Afrique, nekk fële ca Madinatu Munawwara, alladi ka nga xam ne lawlaa bu dul woon teg moom baaxa sànku sa biir yoonu lislaam. Nee na ko tëdd Madinatu Munawwara te tax maa jooy durul wursu ngalam la wurus wa ñàkk ndeen ñu ngi leen xacc ci deretu Rasulillah.